Asalaamaaleykum mbokku Gandiaye, maa ngi
Asalaamaaleykum chers internautes de la chaîne Gandiaye Info, ñu ngi leen di nuyu.
Ci terrain football, ñëw ci terrain basket, comme on parle de.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gandiaye, asalaamaaleykum Sénégal.
Bismillahi walhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Dégg nga, damaa ngi nii Thiomby, Thiomby, Thiomby. Dama ñëw fii, daa am lu may filmer fii, daa am lu may filmer fii.
Voilà, merci beaucoup Ousmane. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp aussi, donc di ñaanal ñëpp jàmm ci déplacement bi, parce que aussi ku fi ñëw rek am na loo bàyyi. Donc sacrifice boobu ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax. Voilà Ousmane, comme ni ma la ko waxee, xam naa wax bi dootul sori parce que li ma waroon a expliquer yëpp wax naa ko ci séeréer, mais comme lii dafa nekk loo xamante ne dina wër monde bi, rawatina Sénégal, dina am solo ñu wax ko ci olof pour ku ko déglu aussi mun a comprendre. Donc man la Jo Senghor, responsable politique Pastef commune Thiomby, plus précisément donc coordonnateur Pastef commune Thiomby. Donc ñu ngi nuyu ñëpp. Formation bi nag nga xamante ne tàmbale nañ ko depuis démb, muy formation auto-entrepreneuriat pour les femmes de la commune de Thiomby. Waaye ñu ngi ko tàmbalee ci Thiomby village, mais dinañ dem ci yeneen dëkk yi aussi pour véritablement donc élargir l'importance de la formation. Donc formation bi nag dinaa ci jéem a expliquer son importance. Formation bi dafa nekk loo xamante ne l'objectif, c'est de prêter main forte à la femme, aux femmes de la commune de Thiomby et du Sénégal, pour que li nga xamante ne ñoom dañ doon war a dugal seen loxo ci seen poche dem jëndi ko, ñu mën koo defaral seen bopp. Parce que cuub, kotol, eau de javel, savon, femmes yi dañ koy soxla chaque jour, c'est un besoin quotidien. Mais bu ñu demee ba muñ koo defaral seen bopp, day gën a am solo. Donc loolu mooy la politique boo xamante ne ñun ñu ngi koy mener. Donc politique boobu aussi, ki tudd Matar Ndaw ak son pilote Daouda, ñoom ñoo ko fi indi. Matar nag mun nañu wax ne Thiomby la dëkk wala Thiomby mooy cosaanam, mais mu ngi évoluer ci beneen commune, muy commune Gandiaye. Su ko neexoon mu yem commune Gandiaye, mais Matar dégg nañ ko commune Gandiaye, ñëw na commune Thiomby, Matar dem na ba Sibassor, Matar dem na Kaolack, Matar dem na ba Thiès, te pourtant commune Gandiaye lay évoluer. Su ko neexoon alal boobu, xaalis boobu muy génne pour def lii, kenn ci ñun xamul fu mu koy jëlee. Mais kooku noonu nekk na koo xamante ne pour mu gën a am courage di ko def wala def ko fii, def ko feneen, nañ ko ñaanal, féliciter ko, encourager ko. Parce que fii nii ñu dëkk, mun nañ jàpp ne am na ñoo xamante ne doole bi Matar am, am nañ ko wala sax ñoo ko uppale Matar. Mais est-ce que defagun nañ ko fii nii Thiomby, wala boog buñ ko wala defaguñu ko, wala boog man dégguma ko, gisuma koo xamante ne defagum na ko fii commune Thiomby? Kon kooku noonu aussi war nañ ko mun a ñaanal, gërëm ko, vraiment féliciter ko aussi pour mu gën a am courage. Lii su jàllee mu am ci contentement pour am yeneen projet yoo xamante ne mun na ko indi Thiomby. Ma leen di wax aussi ne moom il est candidat pour les élections municipales de la commune de Gandiaye. Moom dafa bëgg a nekk maire commune Gandiaye, parce que commune Gandiaye munoo leen def une semaine te déggoo leen ay accident et cetera. Ñu leen di laaj depuis lors ba léegi ay ralentisseur te mënuñu ko am. Te Matar ki nga xamante ne nekkagul maire di def lii au sein de la commune de Gandiaye et en dehors de la commune de Gandiaye, kooku de su nekkee maire, woy woy ngeen ko léegi, kooku mun na jàppale ku ne. Kooku aussi vraiment nañ ko jàppale, ñaanal ko, boole ko suñu ñaan ndax mu doon un maire de la commune de Gandiaye. Matar aussi, c'est le pilote. Mun nañ wax ne daanaka c'est un ami, xaritu Matar la. Lii moo ko njëkk a proposé ci Pastef commune Thiomby. Moom itamit ñu ngi koy gërëm. Mais ku wax waxu Matar aussi, remercier la grande dame Fatou, parce que Matar, il est à l'extérieur, mi ngi France. Kon suñ ñëwee Thiomby, dem Sibassor, dem Kaolack, dem Thiès, kii mooy déplacé wu. Bi ma ko gisee démb, damaa kontaan, parce que ñëw na. Moom su ma toppoon démb dinañ annuler formation bi, parce que dañoo toog lu yàgg gisuñu kenn. Ma ne ko: "Yaay booy, est-ce que duñu annuler?" Mu ne ma: "Non, xam naa waa Thiomby, man fii laa dëkk, nañ leen di xaar rek." Te noonu la demee. À la limite def ma ne merci beaucoup, ñëpp ñëw, formation bi jaar ci yoon aussi. Gis ngeen, à la limite félicitations aussi vraiment donc à Fatou Ndaw, di féliciter aussi donc waa Gandiaye Info, parce que ils sont en train d'effectuer un travail extraordinaire, un travail abracadabrant qui ne limite pas tout simplement donc dans Gandiaye, mais qui fait le tour véritablement donc de la région de Kaolack. Félicitations waa Gandiaye Info. Di féliciter aussi véritablement donc les femmes. Comme je le dis auparavant, vous avez tout laissé. Ñi fi nekk ñu bëri am nañ ñoo xamante ne bàyyi ñu kenn, bàyyi ngeen seen toggu ndek, añ, reer et cetera, ñëw véritablement pour soutenir votre fils, votre frère, votre tout, Zo Senghor.
Je vous en remercie infiniment. Donc di féliciter aussi donc les patriotes de la commune de Thiomby. Il y a pas mal de gens qui m'ont appelé au téléphone parce que tout simplement ils sont pris, mais depuis lors ils m'appellent au téléphone pour m'encourager, pour se féliciter véritablement de cette formation qui est en train de se réaliser donc au sein de la commune de Thiomby. Félicitations à tout le monde, kontaan naa trop. Di leen wax ne aussi, comme ni ma ko waxee léegi en séeréer, formation bi man bëgguma mu yem fii nii rek le dimanche 13 mu yem fii ñu ñibbi jeex na. Formation bi dama bëgg mu am suivi, te wax naa ko du la responsable des femmes. Avant ñu ñibbi dama bëgg ngeen def benn bureau boo xamante ni dina continuer, te bureau boobu day am président, vice président, coordonnateur, secrétaire, et cetera, ba lépp loo xamante ne nas ngeen ko bëgg koo réaliser, ngeen dem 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 ba télé wala amoo leen les moyens, tapez sur moi, man dinaa jaar fi ma war a jaar te dinañ leen ko jox gratuitement, dinañ ci jàppale. Mais su fekkee amul bureau nag, loolu day doon li ñu amoon ak li ñu defoon, diw lekk na ko wala diw yóbbu na ko, et cetera. Noonu laa bëggul mu demee. Nañ defar bureau boo xamante ne bu ëllëgee man su ma ñëwee dina xam ci kan lay tapé, wala keneen Fatou muy Matar ak keneen su soxlawee les femmes de Thiomby village dina xam ci kan lay tapé. Lii nii aussi, comme ni ma ko waxee en séeréer, yéen a ko moom, yéen a ma ko gën a maîtriser parce que man lii duma ko utiliser, yéen les femmes yéen a koy utiliser. Xool leen nee leen ko mun a jaayee seeni biir wala feneen ba xaalis bi dajaloo, ngeen xool seeni présidente, ngeen ne ko lii la ñu am, ñu def lu calcul. Je l'ai dit, su fekkee 2500 la ñu am, 2000 yéen a ko moom, ñun 500 rek lañ ci soxla. Te loolu aussi du Matar bi ko initié, du Fatou Ndaw, du kii nii di caméra, ci ñun la yem commune Thiomby ba léegi. Donc loolu laa bëggoon a wax. Vraiment kontaan naa ci yéen ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ñu fekkee ko véritablement donc, wala di organiser yeneen histoire yoo xamante ne dina gën a rafet, dina gën a neex. Merci infiniment à tout le monde, merci vraiment.
Aca kon asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu teewaay bi, donc di jaajëfal ñëpp. Fatou, maa ngi lay gërëm ci déplacement bi, di gërëm Matar encore parce que lépp moom la. Bu ko neexoon peut-être mu ne bokkul commune Thiomby, bu ko neexoon mu yemale ko ci dëkkam, mais deful loolu. Parce que jàpp naa ne bu doon nguur kese lay wut, fi muy wut mairie donc fa la ko yemale, mais deful loolu, indi na ko ba commune de Thiomby, yemalewu ko Gandiaye. Léegi loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax. Et puis gis nañ taxawaayam fi mu taxawee, nekkul commune Thiomby kese, mais liggéeyal Pastef peut-être moo ko tax a jóg, jàppale encore nit ñi, surtout jigéen ñi, looloo ko tax a jóg. Léegi nag projet bi ñu ngi koy rafetlu parce que jigéen ñi buñ demoon bay jënd eau de javel jëndatuñu, ñuy dem bay defaral seen bopp. Parce que ku la jàngal ni ngay liggéeyee, ku lay jàngal donc nii ngay def bay économiser, nii ngay def donc ba dootoo jënd, kooku desalu la dara. Et puis cuub bi encore, non seulement bu ñu amee seen yére mun nañ ko cuub sol, mun nañ cuub di jaay, donc di faj seeni soxla, parce que ku xam village xam nga ne donc village nekkul foo xam ne am nga yeneen activité yoo mun a def lu dul peut-être di jaayantu et tout ça. Donc ku dem ba defal la loo xam ne donc mun nga di liggéey, di amal sa bopp, di faj say soxla, kooku munuñu lu dul gërëm la. Donc pour naan la di lay naan jërëjëf, munuñ lu dul gërëm la. Donc Matar, on te remercie. Donc mun nañ ne donc tu as tout fait, on te remercie. Donc gis nañ fi nga taxaw commune Thiomby ak yeneen communes yëpp, parce que yemul commune Thiomby kese, Kaolack et tout, partout donc la projet bi dem. Donc ñu ngi lay gërëm. Et puis Jo encore, dañ lay gërëm parce que xam nañ ne liggéey bi yombut, liggéey bi jafe na, gis nañ donc ni nga ci sonnee. Donc danañ la gërëm, di gërëm femmes yi fi ñëw yëpp, parce que ku nekk dangaa bàyyi sa liggéey ñëw donc toog pour fekke affaire bi et tout ça. Donc yéen encore ñu ngi leen di gërëm.
Waaw, donc sama wax defe naa du ci sori, fa laa yem, jox kaddu bi keneen. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Zo, ñu ngi lay jaajëfal, yow Koddu ak Matar ak Fatou mi nga xam ne moom moo ñu jàngal si liggéey bi. Jigéen ñëpp kontaan nañu. Di ñaan nag, di leen ñaan rek ne ñun ñu ngi seen ginnaaw daal, di xaar yeneen, ndax lii loo xam ne lu ñu ñor la te toujours lu ñuy utiliser la, ndax cuub yi ñii dañ koy jëndee lu seer. Kon ñun buñ toogee ba di ko man ko ba di ko cuubal suñu war koo cuubal suñu bopp, loolu tamit lu ñuy rafetlu la. Eau de javel tamit ni nga doon nii, lu nekk dañ ko doon jënd. Fi mu ne nii ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Formation bi daal jàmm rek ak salaam moom lañ ci gis. Ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp. Te Fatou mi, li xale li nit di wax ne gis nga jàngalekat ci boppam am na nu muy mel rek, lu mu la jàngal day dugg. Démb ak tey ba mu ñëwee ba tey daa maase ak ñun, ànd ak ñun. Kon kooku xam nga lu mu la wax rek, su may bone ñëpp dañuy comprendre, ndax bu ñëwoon nit toog it di ko defee na ko neexee it, sama classe gi bu ñu xoolee kii dem, ndax bëgg nañu liggéey de, waaye nag am na booy liggéey tamit da ngay am condition yooyu liggéey. Waaw, après affaire yi ngeen wax nii ak bureau yeeg yooyu yëpp, ñun moom dañ koy rafetlu, ndax formation yi yàgg na fi te amut finition, amut finition, masta am finition. Coom bi bëri na ay jigéen, liggéey yi bëri na, ku nekk dafa bàyyi sa liggéey ñëw. Te jigéen ñi nga gis ñëpp mënoon nañoo ëpp ni, mais ñu bëri dañoo découragé, ndax lu fi dugg day dem ci padam padam, minute benn nit ñaar nit lekk ko, ñu ñëw toogaat. Waaw, Matar it ñu ngi koy gërëm, ndax du tey dong la fi indi formation. Matar indi na fi formation boo xam ne ndaw si extérieur la jóge woon. Man mi ci formation bi laa bokkoon fële, am na fii ñu ci bokkoon, ay spaghetti la woon, amoon na ay couscous marocain, amoon na ay savon antiseptique, amoon na yëpp. Mais ñun bañ ca pare, ñun ñoo ci continuer ba si ak ñu bàyyi. Bu fekkoon ne doon na koo xam ne moom day xaddi sax, kon du dellusiwaat. Kon nag ñu ngi koy ñaanal, waaw, ñu ngi koy ñaanal. Te nag sama moromi jigéen ñi, ma di leen wax ne ñu jéem a jàpp ci lii, jéem koo jàpp bu baax ak suñ fukki loxo, ndax fi instant bii nii lii suñu yeboo ne commencement la, ndax yi jàll moom jàll na, ndax amut benn finition. Fii ci la ñuy mën a jàpp pour yeneen ñëwaat yu demee ni ay saabu yi nga xam ne dañ koy soxla ci kër gi, kër yi ñu am ko. Ndax olof dane may la jën jàngal la nañu nappee ko gën. Ñi bu fekkoon dañu ñëw feeg seen i 1000 francs, seen i 500, dañuy xëy toog ceeb ko toog. Waaye fi mu ne nii Ibu bu demoon yoonam, ñu dem yoonam it, ku nekk sa li nga sa xam-xam boo ñibbee da ngay dem ak moom. Kon nag xam-xam rek mooy dëgg. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Maa ngi leen di remercier yéen ñëpp. Koddu, gis nañ mobilisation bi ak coono bi ngeen ci daj. Yéen Yàlla moo leen di fay, ndax nit bu jëlee dara indi ko ci dëkkam, loolu Yàlla rek moo ko mën a fay. Jigéen ñi tamit bàyyi ngeen seen liggéey yi, bàyyi seen yëpp ndax ñëw. Léegi nag lii fulla ji nag mooy ginnaaw perte nga sa temps ba ñëw, ñu jéem a mobiliser wu rek, jéem koo continuer rek ba am ci loo xam ne dinañu jariñ ëllëg. Wasalaam, loolu rek laa moom li may wax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaye yéen waa Thiomby, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci teewaay bu rafet bi ngeen bàyyi seen doom yi, bàyyi jëkkër yi, bàyyi cin yi, bàyyi yëpp ndax ñëw jàng fii dara. Di leen ñaanal tam li ngeen jàng, yal na buur Yàlla barkel ko, Yàlla tijji xol yi, raxas xol yi, boole seen xol yëpp ñu nekk benn nag. Te ñu di leen ñaan tamit ngeen dajaloo def ni sayu mat, parce que tey boo jëlee fee benn bant ñëw damm ko day yomb, waaye boo jëlee sayu bant boole ko mu nekk 10, boo ko joxee ñeenti nit duñ ko mun a damm. Kon dama leen di ñaan yéen ñëpp ngeen booloo nekk benn. Liggéey bi tamit ngeen ubbi ci seen xel, lii commencement la rek, lii bu continuer mun ngeen a am yeneen ak yeneen ak yeneen. Te comme ni ko soxna si Mbay waxe léegi rek, kaay ma may la jën chaque jour, ma jàngal la nu ñuy nappe moo gën, parce que bu ma la jàngalee nu ñuy nappe, yow di nga am ay jën, mën ngaa jàngal keneen napp, jàngalaat ñeneen napp. Lii nii ñi ma ci jot a formé de waa Gandiaye, wax dëgg Yàlla, ak waa Sibassor ba Kaffrine ba Thiès, ne ko ñëpp daal ñu ngi continuer. Waa Gandiaye moom macha Allah, mention très bien. Ay maire yu màgget ak ay xale ak ñëpp, seen yëf daal jàll na fi mu ne nii. Amatuñ toog di naan ci keru attaaya pare di naan attaaya wala di def yeneen. Ñoom ñëpp a ngi góorgóorlu ci liggéey bi ba avancé na fi mu nekk nii.
Ñoom ñëpp boo leen laajee fi mu ne nii, ku nekk sa million tegal na. Di leen conseiller daal ngeen góorlu ci fonds bi, tuuti na tuutiwul, parce que bu ngeen ko jàppee rek, comme ni nga ko waxee, former seen i bureau, defar seen yëpp, ànd nekk benn, affaire bi dina dem ba passé fii, ngeen mun a am leneen ak leneen. Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Ñun nag leneen luñ am, luñ mun ci am ci kaw suuf, dinañ ko indi bokk ko ak waa Thiomby, parce que ñun suñ yaay fii la jóge, fii la cosaanoo, ñu bëri xam nañ ñu fi. Xanaa xale yi mujjee juddu rek, mais fii ñi fi toog daanaka ñëpp xam naa leen, xam nañ ma. Buñ ko sañoon daal, yéene bi moom ëpp na fii. Ngeen góorgóorlu daal, loolu laa amoon lu ma ciy wax. Wasalaam. Di remercier Jo ak Kodou Sarr mi booba ba tey ñu ngi ci di sonn. Mu ngoog, wasalaam.